Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Mbokk yi, fii ñu teew mooy Adrien Senghor. Adrien Senghor nag lamb séeréer la, miisu 800 000 wala 1 million moo fi am. Waaye nag tey ki ko feesal kenn la, muy xale bi nga xamante bi nii bu jógee mbooloo koy topp, muy xale bi nga xamante bi nii ci gis-gis mbër bu ndaw la, waaye muy xale bi nga xamante bi nii ci bët mbër bu ndaw la, waaye lu ko entouré si ginnaaw staffu mbër bu mag la, macha Allah. Di xale boo xamante bi nii day traîner mbooloo boo xam ne am na ñu ñuy fay ay millions te duñ ko andi stade. Kooku kan la? Xam ngeen ko. Nante yëpp moom la ñuy topp, xale yëpp moom la ñuy topp. Boo gisee mbooloo bul laajte moom la, parce que tamit fi mu dëkk bëgg nañ ko, gëm nañ ko, sonk nañ ko. Xoolal ma loolu Khalil, xoolal Adrien Senghor, xoolal Adrien Senghor. Kooku mooy ñami ñami, kooku mooy ñami ñami. Li ko Yàlla may looloo jaaxal ni topp ñamee ngi na mook Papa Bari. Mais dof loo wax?
Ndam rek, bilaay walaay taalaay.
Mais nu la gaa yi bëggee?
Ndam rek ma Grand.
Nu la gaa yi bëggee?
Ndam rek ma Grand laa dëkk. Doomu Grand laa. Booy bi jàmbaar, suma wàllu sama deret la. Te Bébé Mor Lo mi ngi wax wax bu garaaw nag. Ne booy bi bis boobu ba drapeau am dina cuubu. Suñu drapeau du cuubu, suñu drapeau du kanda saa, suñu drapeau du cëppite berem. Suñu drapeau waxate ne wuuju wun a juubi la doo xool bi.
Bébé Mor Lo Gunaas la dëkk de, Gunaas.
Bébé Mor Lo tàngul ñàngul, ñu xamuñu ko. Nu mu demee la moo tax ñu jël ko. Mais incha Allah bu neexee Yàlla day muñ, day xaar barki Yàlla.
Jërëjëf gars yi. Professeur.
Waaw, jaar naa la.
Ci loo ne?
Waaw, sant Sëñ Tuubaa rek.
Naka waar?
Alhamdulilah.
Mais professeur anamu?
Waaw, xam nga gars yi moom dafa mel ni duma bi la ñuy bañ, dóore yi. Te man mënu maa ñàkk bañ a door, damaa tàmm xeex.
Déet waay.
Barke yooyu mënu ma ci dara, billaahi. Bëgg naa essayer pour mën a bëre tout court, mais dama kaa mënut. Man su làmb amuloon xeex du ma bëre. Bu fekkee nag looloo tax ñu may daw, nañ ma continuer daw te xam ne man du ma bàyyi dóore.
Mais li ma jaaxal ci say morom, yaa ci gën a néewi defet, ëpp ci ay combat. Lan mooy problème mu professeur Mané?
Instant bi maa ngi sama 20e combat. Am naa 19 victoire, benn défaite.
Noiro la daan.
Te ba may jógee arène nationale barki démb, sama diggante ak saa ñaambur, gis nga ni ma ko def.
Fala ma fekk.
Waa léegi kon lan mooy problème bi? Lan mooy problème bi? Da tooñu ma kenn. Damay bëri di daan, loolu la ñëpp bëgg, loolu laay def. Kon léegi luy problème bi?
Léegi saa ñan nga war a bëre?
Fi mu toll nii, mais samay nawle yow xanaa xam nga leen sax. Tey ñoom gàkko de ñii di bëre, ñoom tey waroon ñu mën a laale man ak ñoom.
Génération lañ.
Samay génération lañ, ñoom Bébé Diène.
Waaw.
Samay génération lañ.
Pokola.
Ñoom Pokola Balde. Mais lan mooy seen problème ba ñoom duñ mën nangoo jël ma bëre ak ñoom?
Ñoom digal.
Barke ay ñoom Talfa.
Dal lan?
Dal mel ni bés bu ñëwee ma may ko sansam ñu bëre.
Géeméer.
Ma parce que làmb dabante la. Merci beaucoup. C'est que dara bu Baye Fall la, couleur bu ne lay am. Donc man ba ñu maa bëre kenn. Mais daa am ñu ma war a bëral, ñu may proposé ay combat nag, mais yooyu arrangé wu ma. Parce que nag imagine nga bëre 19 combat, bëgg dellu di bëre, làmb ji mënoo daan ñëpp. Da ngay bëreeg say morom, dem bëreeg say mag, retourné mayaat rakk nag, mayaat sens say rakk. Làmb noonu lay doxee.
Papa Bari nu ngeen koy waajale?
Waa xam nga doomu xam nga li Grand dañoo namoon lu mel nii. Te lii dafa am solo trop, ndax tey Papa bu ko askanu Grand gunge gunge bu toll nii, je pense que ni kon làmb dina dekkiwaat Grand Yoff. C'est parce que làmb mbooloo moo ko dundal, ndax làmb dafa baaxoo coow. Làmb amul coow rek neexul, te lii mooy coowu làmb. Ampleur bi dafa neex, mais Yàlla na ko Yàlla may ndam si barki Seydina Ousmane Noreyni.
Macha Allah. Eh frère.
Waaw.
Ci loo ne?
Lépp jàmm ah.
Naka waar?
Waaw, ñu am jàmm baax.
Nu ngeen kiyee Papa tey?
Ah waaw, dañ koy yab rek. Moom da suñu frère bu neex àndal. Te moom dëgg la, jàmbaar la, parce que jàmbaar lay daw. Dañ koy ñaanal ndam dimanche rek, incha Allah. Grand bi yëpp nañ génn jàppale ko daal, waaw.
Yow ci loo ne?
Waaw, maa ngi si jàmm, maa ngi si waaj, maa ngi si wàccaay bi.
Ngi bëgg a yàgg de.
Waaw, Yàlla baax na, mooy loolu, yaa ma gën a xam, yow kenn du la wax sax.
Ayca ci lo capitaine.
Sant Yàlla bu baax.
Naka waar?
Waaw, nice.
Ana brassard bi?
Mi ngi fi.
Kañ lay ñëwaat? Kañ lay ñëwaat?
Non, génnaan na tey.
Professeur, professeur.
Professeur dama xaar. Guerre boobu guerre professeur la ak technicien la. Professeur ak technicien la.
Ñooy laale.
Ñooy laale.
Kan mooy vainqueur bi?
Man maay vainqueur.
Tey nu ngeen andee Papa?
Ndam rek, Papa suñu rakk la, ku baax la, ku gore la, dafa jox ñëpp cër. Moo tax bisam bi yàlla na ko Yàlla may ndam. Mérito na am ndam quoi. Xol bee rafet. Moo tax ñi yëpp buñ teewul wala xol bee rafet la quoi. Yàlla na ko Yàlla may ndam quoi, lu koy ñaanal moo tax.
Walbatiku ci loo ne.
Aw be.
Maa ngi ziar.
Jaar wér a wér.
Foo jógee?
Man entraînement laa jógee rek jaar fi.
Lu la andi fii?
Papa Baar Baar mbox taalibe la, sama nit la, mooy loolu.
Mais yéen a ngi waajal dimanche.
Ñu ngi waaj bu baax.
Am na combat de.
Am na combat, mais mooy loolu, suñu xel dal na si moom.
Noo ko gisee?
Ah, sama xel dal na si moom, moo ngi ci forme. Liggéey na li mu war a liggéey. Di ñaan Yàlla suturaal ñu may ñu ndam incha Allah.
Le 17 décembre ñu ngi lay wutal adversaire, foo toll?
Ñu ngi may wutal adversaire ba ma bëree ba léegi, ñu ngi may wutal adversaire, mënu ma am.
Luy problème bi?
Loolu ma jaaxal, jaaxal ñëpp.
Ñan nga war a bëreel?
Man toolu ma ni mbëri mbëri di ma daw, xam nga lan la.
Moo ma jaaxal.
Waaw.
Léegi ñu war a ñëw.
Man maa ngi xaar rek parce que koo fi tudd du la jël. Man damaa yomb wutal adversaire, nee naa ku ñëw baax na. Man du ma lijjanti sama carrière, dama koy jaayante.
Waaw. Khalil, daa mel ni sànq gisoon naa fi Papis Général. Boîte vocale. Boîte vocale, ci loo ne?
Ah, kooku mooy maa ngi doom day naka mu gaan si loo nekk.
Naka waar?
Waaye taw fi, alhamdulilah gaan.
Noo gisee rakk ji tey?
Waaw, rakk ji daanu ko dañ koy yeb barke Serigne Bamba. Ndax def entraînement na, def na lépp lu mu war a def, instant jour bi jot rek mu jàpp booy bi daan ko ñibbi si. Yow xam nga ma.
Kaay kaay.
Noonu la demee, ñun man ku may yóbbu esaat amul loxol, amul mooy loolu noonu.
Pare ngeen daal.
Da ngay laajte yàgg na barke Serigne Bamba.
Am na solo laay.
Mos nga gis ma ma ruuxee esaat yow?
Non, mosoo ruux de.
Noonu la demee nag, kon booy bu ko.
Laay, ci loo ne?
Maa ngi sant Yàlla moo daan.
Laay, nu ngeen mel ni ko andi roi des arènes nii, kii booy la, booy bu ndaw la.
Adrien arène nationale lañ taxawoon.
Waaw.
Ma am lu ma la waxoon.
Waaw.
Gaa yëpp naan dañuy wax pour ngemb booy bi, dañuy lii, dañuy lii. Yàlla def ñu tëgg ñaari combat am. Ñëpp naan dañuy maye ay billets. Pour l'instant 15 bolok jëndagum na ko.
15 lan?
Barki Cheikh Al Khalifa. Waxuñu ay waxu caaxaan wala lii de. 15 bolok la jëndagum. Ada Fass, Zos ak ñi war a bëre nañu xam ne booy bi lañ ko sekkal. Ñoom ñëpp laa défier nag, ñoom ñëpp mbër yi war a bëre yëpp.
Est-ce que dina leen noyé?
Déggoo ma de. Lamb ji foo toll turam ngay dégg incha Allah. Te moo daan dinaa la waxaat beneen mbir. Yaa dugg si, yaa gisal sa bopp. Lii du ay caaxaan wala ay foo. Te tey ku nekk ngi fi. Papis Général rek bu demee ba bàyyi yiteem ñëw. Anaconda ñëw. Fourrière ñëw. Su ma limee daal juum, Grand Yoff ñëpp mobilisé wu ñëw. Nit ñi jógee fu ne. Dama ne la Papis Général rek tënk na lépp.
Ana Papis?
Mu ngi ne taxaw.
Jërëjëf kay. Ayca Khalil, gis nga bii mooy première tribune bi. Adrien Senghor. Boo paree droite bi ngay ñëw. Xoolal ba ci biti. Ba ci biti kër yi mu jëlool. Balcon yi sax dafa fees, macha Allah. Xale bi champion la, li muy deree ne mbooloo ba dafa bëri. Gis nga beneen tribune bi. Gis nga leen. Foofu tamit dafa fees dell. Nga ñëw droite, droite. Gis nga droite bi tamit. Kooku mooy Papa Bari Bari. Khalil kay. Fépp secret bi lan la ba xale yëpp dañ lay woo seeni bés?
Maam kii joxuma xaalis.
Ah?
Joxuma xaalis. Ñaari rakam ñoo ñëw sama kër.
Ndeysaan.
Ma may leen leneen, may leen xaalis ba la ñu ñëwee. Ñu ne buñ sañoon. Ñu ne buñ sañoon. Ma ñu omoon mres jàppale sa waay. Ñëw ko téléphone ñu waxtaan. Moom mosu ñëw sama kër.
Mais lan moo tax xale yi bëgg la?
Waaye ma ñëw naa fi. Te ñëw naa fi. Ñu xool li xew.
Mais Papis, fii lan la lay fàttali fii nga taxaw?
Def naa fi lu Fii def naa fi lu ne.
Fii lu mu lay fàttali?
Moo tax ma ñeme laa ma ñëwee sax fii.
Waaw.
Su ma deewee Yàlla bu ma Yàlla jégal. Su ma deewee Yàlla bu ma Yàlla jégal. Avant lumière di am. Ay potu ay lamb. Mbot naa fi. Mu toj benn ambul, tànk yi toj benn ambul.
Laa ilaaha illallah. Fii ci Adrien.
Deuxième pied.
Mais dimanche nan la booy bi waaje?
Mi ngi nee. Dimanche nan la xal nooy andee xale bi?
Ñoo may sax lu mu waaj ak fu mu jëm moo ko xam. Waaye man ku la bëgg bëgg ko. Ay rakam ñoo ma bëggu ñaan ma naa leen may. Mënuñ maa fay 100 000, woo ma mbër bi de. Doom yow mënuñ maa fay dara. Bu ñuy ñëwee maa ngi yëkkati xaalis jox leen.
Mais benn question. Sa frère Zoss ak Ada Fass. Jëlal. Jëlal, jëlal, jëlal. Ada Fass ak Zoss dimanche noo ko gisee?
Na Ada Fass respecté Zoss.
Ah?
Ada Fass na respecté Zoss.
Ñaari.
Na respecté Zoss, na respecté Zoss. Ada Fass. Ada Fass na respecté Zoss.
Bu ko deful?
Non, lu ko respecté rek.
Cey Papis.
Mag Zarko. Jaar naa ci, dama baal. Man moom daje nañu combat Sa Thiès ak Reug Reug ci rond-point bu ñëw stade. Am na lu ma wax, dëgg la.
Kan la?
Moom Ada Fass.
Moom Ada Fass. Da ngeen a daje fan?
Ba ñu ñëw stade. Combat Sa Thiès ak Reug Reug. Boobu combat am ak Zarko.
Waaw waaw.
Gisoon nga ma ci open press Zarko? Gisoon nga ma wala gisoo ma? Zarko open press ñëw na. Ba ma jege ku rep. Boo repee du ma la jege.
Da ngay ñaanal Zoss?
Non, non, gisaguma ko.
Da ngay ñaanal Ada?
Non, non.
Mais na ko respecté.
Waaw.
Cey Papis. Taalibe sëñ Modou Kara bi.
Maa lay bëggee gaan.
Naka waar?
Waaw, ñu ngi nii rek, ñu ngi si jàmm.
Yaa ngi waajal?
Waaw, presque kay.
Kan nga am?
Caatu Lakkale, Caatu Lakkale. Caatu Lakkale.
Caatu Lakkale.
Waaw, waaw.
Am nga problème de, boy Grand Yoff.
Waaw, Yàlla baax na, nee ko mu waaj rek. Yàlla baax na.
Mais rakk ji nu ngeen ko gise tey?
Ah?
Nu ngeen andee rakk ji tey?
Waaw, bari yàgg nañ liggéey nag, yàgg préparé. Ñun moom Yàlla dafa dogal ni saison la ñuy préparé. Nañ bàyyi ba le 8 rek, gars yi dinañ gis surprise bu soobee Yàlla. Incha Allah rabbi.
Jërëjëf boy Grand Serpent. Maa ngi lay siyaar Njaago.
Delloo ziar gaan.
Ci loo ne?
Sant gërëm Yàlla baax a baax.
Maa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax a baax.
Ana Njaago yi?
Waa, Njaago yi ñu ngi fi, ñu ngi fi.
Gars yi namm nañ leen de.
Waa, léegi rek yàggatul, ñu ngi ñëwaat léegi.
Mais yóbbante nan ma, nee na nag dañ laa xaw a mere ndax da ngay fowee bis.
Ñu ne?
Nee na dañ laa xaw a mere parce que da ngay fo ci bis.
Waaw, non, du ay mbir quoi, mais incha Allah bu ñu ñëwee le 11 dinañ xam ne Njaago bi ñëwaat na. Waaw, maa ngi woo waa Grand bi ñëpp tamit, nañ ko waaj bu baax le 11 novembre. Ñu ñëw waajal bu baax a baax.
Doomu jàmbur nga am de.
Ñun ñëpp ay doomu jàmbur lañ. Ñun ñëpp ay doomu jàmbur lañ.
Jàmbur, jàmbur, jàmbur.
Doomu?
Jàmbur, jàmbur.
Waaw, doomu njàmbur, man doomu njaago laa. Waaw, doomu njaago laa.
Pare nga?
Nañ bàyyi ba le 11 incha Allah. Suñ ñëwee dinañ xam ne njaago bi daa am ci lu mu nekkoon, mais ñëw na.
Noo gis sa rakk ji tey, papa?
Waaw, papa moom wax dëgg Yàlla préparé nañ comme ni ñu ko yàgg préparé. Boo xoolee li nga xam ne Grand bi yëpp génn nañ. Wax dëgg Yàlla, comme ñu ngi koy ñaanal le 8 suñu borom may ko ndam. Wax dëgg Yàlla am na jom bi, am na fulla bi, te bëre bi mu ngi ci moom. Ba pare tapetul, comme kooku day neex a gunge. Waaw, comme li des dañ koy bàyyi si borom bi, suñu borom may ko ndam.
Jërëjëf. Yaakaar naa ne. Ci loo ne? Fii fees na. Kay, kay. Ci loo ne?
Sant Yàlla bu baax.
Nu ngeen waaje?
Waay bilaay, waaj ak doole, ànd ak sunu rax, sunu xarit, sunu doom, sunu lépp. Di ko jàppale, di ko gunge comme ni ko daan gunge rek. Soo xoolee nii daal xam ne Grand Yoff lépp génn nañ jàppale booy bi. Mag ak ndaw, góor ak jigéen, kenn lekkatul, kenn naanatul ndax booy bi. Waaw, di ñaan Yàlla ma Yàlla may ñu ndam rek ci kaw booy bi.
Jërëjëf promoteur, kay kay. Kay kay. Baaful bee tax. Baaful bee tax, kay. Baaful bee tax, baaful bi. Maa ngi ziar. Maa ngi ziar.
Man maa bëgg wax loo rek.
Luy problème bi?
Jàmm ak salaam, maa ngi lay fay.
Mais organisation bi tey.
Waaw.
Fii ci Adrien Senghor.
Xam nga yow am na lu ma la waxoon ci booy bi. Te yaa ngi ciy teg sa bët. Nee naa la phénomène la buy dem ci làmb. Na ko làmb bàyyi xel. Fii mu toll ci asam, mbooloo bi di ko topp. Amul benn mbër bu ko musa am. Du Ama, du Modou Lo, du Balla Gaye, du Siteu. Yàlla moo koy def ci nit.
Mu ngi
Ko may.
Yaru moo ko may ak mbaax. Ma ñëw dekkal lamb Grand Yoff, def ci la ma war. Moom it mu ñëwaat dekkalaat lamb. Ña bàyyi woon bëre sax ñëwaat pour bëre. Ndaanaan la Modou Anta. Bàyyi ba dimanche. Du Ada Fass, du Zos. Stade bi ñoo koy diw, ñoo ko moom.
Lan dégg Ada Fass?
Du Ada Fass, du Zos.
Borom Ndakaaru ngay défier.
Yow gisoo li fi ne? Te tey la mardi, te tey la mardi. Bàyyi ba dimanche, dama lay invité nga ñëw koñ ba. Loolu du lamb waay. Non, non, Modou Anta, booy bi ñu mu war a bëreel ci kanam la. Yow dañ ci xam.
Jërëjëf. Ana Papis.